Tey fii ci parc bi nga xam ne Abdou Lahad Seck Sadaga moom moo ko ubbi fii ci Touba. Gis nga affaire yaa ngi nii, animaux yi. Ñu àndoon ak Thioune Boutique ñëw visiter. Nga li jasit la. Xam ne Abdou Lahad Seck Sadaga moom moo ko ubbi fii ci Touba. Ñu àndoon ak Thioune Boutique, porteur de voix bu mag bi, ñëw visiter, xool li nga xam ne moom mooy parc bi, xool animaux yi. Gis nga.
Ya man baa bi man ne amul.
Ah Thioune, am na yu ne ci kaw. Thioune, Thioune Boutique, xool ma, xoolal ci kaw.
Ah, ñoom nañ lay lekk.
Waaw, tey ñoo ngi fii ci parc bi nga xam ni Abdou Lahad Seck Sadaga moo ko ubbi fii ci Touba. Ñu àndoon ak Thioune Boutique. Thioune, est-ce que doo ci ànd jëli ñàngoor?
Léegi kii.
Dama bàyyi saabu, jox sama saabu ndaw ngay indi.
Fii da nga fiy def barrière. Kaay leen.
Thioune, moytul Thioune.
Kaay leen, bàyyi li caaxaan, kaay. Seexu na ndox mi, yóbbu ko ci kii bi, yóbbu ko ci ker gi.
Waaw.
Moom mu bokk mbaam.
Li mooy mbaamaal, waaw.
Mooy mbaam, mooy ngar.
Waaw, mooy leen bëñu ngare quoi.
Waaw, kii mooy ngar. Ñun ñoo leen nàmpal bañ toll nii.
Ah.
Biñ leen di jot booba xale yi tuuti lañ. Ñoo leen nàmpal bañ toll nii.
Thioune, instant yi daal yow loo gis lii de musul am Touba moom.
Man kii yaakaar naa ne
Di la sant Yàlla.
Lii de Dakar doo yaakaar naa
Barke Serigne Sall.
Ma laal tànk bee rek, fi ma laal tànk bee. Laal tànk bee. Maas.
Ah.
Tànk bee nag maa ko laal.
Barke sant sëndal Sadaga.
Laal tànk bee. Asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal, man la Thioune Boutique borom kontaan naa ci abonné yi, kontaan naa ci sami. Tey nag maa ngi ànd ak ki nga xam mooy Mass Comedy ak Fallou Ndiaye, ñëw seet si ki nga xamante mooy Abdou Lahad Sadaga, nekk doomi réew mi, nekk doomi Sénégal. Te lii du ko neexoon tey mën naa dem ba Dakar defee ko fa, du ko neexoon mën na koo defee feneen, waaye du ñëwee ba Touba def yu mel nii, teranga yu mel nii, mooy bëgg na xale dëkk bépp ñëw di ko xool si, ànd ak seen njaboot di ko xool si. Te fii doo fi ñëwee, macha Allah, hectare bu yaat la boo xamante doo ñëwee lépp a fi ne. Am na ay gaynde, am na ay bukki, am na ay segg, ah, am na ay jaan, lépp mi ngi fi, mi ngi noonu. Ak gaynde yi nii.
Ci sëñ Salim bi.
Su Abdou Lahad Seck Sadaga moo koy Moo koy jox ginnaaw.
Dama indiwaat, dama indi. Dama jël yeneen def ci biir kii bi.
Gis nga ni muy yuuxoo.
Pour ñu li ñu def nii, dañ jël heure xont leen, heure bi leen xont moo tax ñuy daw di ñëw ci loolu, mooy tax ñuy nangoo di leen di laal ndànk-ndànk, ci lay demee ba dootuñu am problème. Non, des na parce que ay naxante nii rek.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Tey ñi ngi ànd ak Thioune Boutique, mu nekk koo xam ne kenn dootu ko présenté. Ñu ñëw fii ànd ak tamit koo xam ne Touba ñëpp xam nañ ko, Bawal, Sénégal ñëpp xam nañ ko, muy Abdou Lahad Seck Sadaga. Mu investir Touba loo xamante ne nii ñun ñekk ku nekk bëggoon nga ko investir, mais Yàlla ci loxoom la ko jaarale, muy ay millions, ay millions, xaw ma ay milliards, ay milliards yu takku, xaalis bu takku daal la. Vraiment tey ñu ànd ak Thioune Boutique ñëw. Thioune, lan nga wax ci bi nga gisee liggéey bu sell bu riche bu bi mu def Touba? Waaw.
Li may wax moom mooy kontaan rek, am mbégte, ndax lii du ko defee Du ko defee dafa wàcc.
Jox ko trois.
Dëgg la.
Ndax ñëpp xam nañ ki ñu ko tuddee muy Cheikh Abdou Lahad Mbacké, ci fulla ja ak ñàkk caaxaan ga.
Dëgg la.
Bëgg Sëñ Tuubaa gi mu bëggoon Sëñ Tuubaa. Loolu ñëpp xam nañ ko Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad nag moo def lu kenn mës a def, muy Daare Kaamil. Waaye nag turandoo moo ñu def lu kenn mës a def, mu jël ay gaynde joxe ko addiya.
Dëgg la.
Kon da ngay xam ne dëgg-dëgg Sëñ Abdou Lahad rek moo desuwaat foofu.
Dëgg la.
Di ko wax nag ne ko vraiment lii nag moom waa Touba gépp kontaan na ci, képp ko di murid wala tijaan kontaan nga ci, parce que lu tax nga kontaan ci mooy lu mel nii doo ko mosaan gi da ngay dem parc Hann, mais tey nga ñëw ba doo nee Touba tey am loo xamante ni moo raw parc Hann, tey loo soxla dafi am, tey ay jën ak ay jaan ay jësit lépp am na fi lépp.
Dëgg la.
Kon damay wax waa Touba képp koo xam yaa ngi Touba ay jàmm jub yëpp am na fi.
Gis naa fi ay jàmba Jóob yëpp,
Léegi nag damay wax ne yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi Touba bëgg a ñëw xool ci barab bi, mën ngeen a ñëw.
ay bukkeeg yëpp a fi.
Léegi dinaa leen wax comme tey doo ñëwee ñaata ngay dagg ticket pour dugg pour def visite. Yaa ngi dégg baax ak ba xam am dañuy am na interdit ay xale yu ndaw wala ku bëgg a ñëw mën ngaa ñëw. Yooyu yëpp après Sëñ Abdou Lahad Sadaga danañu indi ay leeral incha allah rabbi.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw.
Kon waaw, Cheikh Abdou Lahad borom bërëb bi.
Waaw, fii de mi ngi tudd ferme agricole Sëñ Thierno Seck Sadaga. Ñu ngi leen di sant, gërëm leen, di nuyu Cuun ci taxawaay bi, di leen sant yéen ci seen taxawaay, parce que li ngeen def lu rafet la.
Dëgg la.
Ñun fii ferme la boo xam ne ferme intégrée, ni mu ko waxee, am nañ bukki, mbaam àll, jësit, jàmmu jóob, mais ak jësit ak yeneen ak yeneen, mais li ci ëpp ak saaw.
Saaw gis nañ tamit ay kii, ay mooy kii nopp si jaboot yooyu yëpp gis nañ ko.
Waaw, ay goloog yooyu. Mais li am solo mooy dañ cee boole waale di yar ay yamb. Yamb yi ngay dégg Touba, ñu leen di wër yëpp, ñuy indi jafe-jafe ci dëkk bi, ñun ñoo leen di jël di leen indi fii ci côté bale lañ nekk, di fi am, di fi produire lem.
Effectivement.
Ginnaaw bi nag gaynde yi ñu ñëw, ginnaaw ñu jëlee leen Afrique du Sud. Gaynde yi li tax a jóg lii parc la, parc lañ créé boo xam ne dañoo bëgg waa Touba di am visite, au lieu que ñuy dem fenn, ñu ñëw fii di ko fi defee. Ci biir loolu gis ngeen dañuy def pisciculture, yar jën, mais loolu nag mooy li am solo, loo xam ne dëkk bi moo ko moom. Lii yëfu dëkk bi la, dëkk bee ko moom, ñëpp ko bokk.
Dëgg la.
Dëgg la.
Parce que lii gaynde yi amul, awma droit rey leen, awma droit jaay leen, awma droit maye leen, awma droit jox ko kenn lu dul téye ko fi, yar ko, di leen toppatoo.
Dëgg la.
Biñ koy dee sëñ Muntaxa it bu wan ko sëñ bi nañu na ngeen leen toppatoo, tudde leen Matlabul Fawzayni.
Ndeysaan.
Te Matlabul Fawzayni leen tudde, dafa mel ni gis gi leen sëñ bi gis ak ñaan nga am na lu mu ci tekki, parce que may nañu ñun ñuy gën di man ñu ñuy nangoo jege.
Jëfandikoo ak ñoom.
Te lii lu jafe la, parce que amaguñ fi une semaine te gis nga niñ commencé di ñu nangu,
Ñu
Waaw waaw, ndeysaan.
te loolu lu am solo la.
nangu, dëgg la, lu am solo.
Kon yàggatul nag ñu commencé def ubbite gi pour nit ñi def visite, mais loolu commencé guñ ko, parce que dañoo nekk ci yenn travaux yi fi nit ñi yem, fi nga xam ne fi leen nit ñi yem, ñu koy tere nit ñi waruñu ko passé, parce que fii ñu taxaw kenn waru fee taxaw.
Commencé guñ ko.
Buñ paree ci li ñu def kenn waru fee taxaw.
Kenn du fi taxawati.
Waaw, li tax ñu def lii mooy comme dañoo bëgg a wane, moo tax ñu def loolu ak jëlu leen xont, moo tax ñu egsi fii. Mais bu tey passé, bu fan yi passé, dootuñu nangu kenn egsi fii, parce que fii
Kenn egsi fii.
Cuun waaw.
sëñ Sall toppale mu
Man de dafa mel ni maa ngi doon kii waaw.
dañoo doyalugut, dañoo añoo lekk gut ba reer, mais buñ lekkee ba xas reeg rek
Dañoo suuragul.
Ah.
dootuñu am ci kenn soxla, dañuy dem ak seen bopp. Mais loolu nag ci yooyu lañ nekk di ko préparé daal ba nga xam ne kenn du egsi yow.
Ci yooyu lañ nekk.
Na la kee yóbbu ci jën yi, seexu naa yóbbu ko ci jën yi nga xont leen.
Cheikh naa kaa yóbbu ñu ci jën yi. Ah, ñun daal kontaan nañ. Lii moom vendredi jot nga ànd ak sa njaboot dikk visiter.
Wallahi ñëw ñëw
Oui, àddina bi fu ne ay nit
Lii dafa neex daal, dafa neex. Xool xool affaire yëpp waaw.
fu ne ay
dana fi jóge bu so, parce que fu ne nit ñaa ngi ñuy woo, parce que
Waaw, fu nekk waaw. Waaw, parce que da ngaa gis ku jóge fii fay xaalisam dem ba Dakar di visiter. Ak école yi nga xam ñi ngi ci biir dëkk bi ak yeneen ak yeneen.
kaay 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 am kaay leen, kaay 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 am indi benn, kaay kaay am kaay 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 ko jël ko jël ko kaay kaay
Waaw. Lii daal Abdou Lahad Seck Sadaga, yow Yàllaa lay fay, parce que lii nga jël xaalis bu bari, millions yu toll nii investir ko fii lii. Mu ngi koy woowaat de, mu ngi koy woowaat de, Cuun Cuun mu ngi koy woowaat de, mu ngi
da ko jëlaat léegi
kaay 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 kaay
koy woowaat de. Ah
da ko commencé
kaay kaay kaay
waay, man la wul foo seeni ñëw na.
da ko commencé.
kaay leen kaay leen.
Waaw.